Duñu def lu dul rek nuñ ko waxe woon sànq rek, jéem a fàttalante rek suñu diggante ak suñu boroom, rawatina li nga xam ne jotaay bi laaj na ko. Di préciser nag, di wax ne itam waxtaankat yaa ngi toog, muy Ustaz Amadou ak ñeneen ñun ñii di yor kàddu. Amaana yitte gi nga xam ne borom bés bi jox nañu ko, ak xëy na safoo bi, ak itam xëy na kóllëre bu yàgg gi moo tax mu am yéene ñu ànd ak ñoom ci lenn ci ay kàddu yoo xam ne dañ koy joyal jëmale ko ci jullit ñëpp. Waaye du ak mate, du dara, waaye dafa fekk loo xam ne rek xëy na ndigal la loo xam ne jàpp nañ ne ku yu mag ci yoonu murid jox nañu ko, te sëriñ bi jàngal nañu bu leen def dara ci lu dul ndigal. Laa tafaalu shay'an bi xayri izni fal iznu sartun fi qabuli sha'ni. Xëy na loolu moo ñu ci dugal, te itam suñu borom ne wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Kon ñu ngi ñaan suñu borom li nga xam ne moom lañ ci nar a jàpp ci luy jëriñ, Yàlla ñu ko suñu borom ñu ñëpp boole. Li nga xam ne moo ci ab safaan, suñu borom boole ci min al qawmi alladina yastami'una al qawla fa yattabi'una ma ahsana. Kon bu ko defee mbokk yi, luñ amoon yéene tey waxtaane ko ak yéen mooy li nga xam ne jàpp nañ ne bokk na ci biir jotaay bi. Lépp nag du génn alquranul karim ak taxawaay bi nga xam ne jullit yi war nañ koo taxaw jamono ji, ak li nga xam ne alquran dina ko def ci suñu dund, ak itam waajur yi. Mu mel ni jamono ji xaw nañ koo négliger lool, jël leneen loo xam ne tekkiwul dara, jël ko teg ko ci kaw te ginnaawal alquranul karim. Te mu mel ni loolu day nekk loo xam ne itam buñ ci taxaw wax ci, dina nekk loo xam ne dina doy waar. Alquran moom du fi jóge, du fi mas a génn, ndax borom bi subhanahu wa taala moo ko fi def, te moom moo koy sàmmal boppam. Kon loolu ñun ñu def ci suñu yitte, day nekk loo xam ne luy rafet la, dañ ciy jëlee gërëmal suñu borom. Waaye ñun ñëpp buñ ko xëyan wan ginnaaw, teew muy alquran, teew mu fiy des. Kon ñu bàyyi ko xel noonu. Kon loolu mooy dëggi dëggi waxtaan wi nga xam ne war nañu koo àndal. Ginnaaw loolu dañuy def muxaddima bu ndaw ci, comme ni ñu ko waxee, ci alquran rek, ci wàccuwaay bi nga xam ne am na ko suñu dund gi nga xam ne moom mooy àdduna, waaye nag suñu dund ba ëllëgee muy àllaaxira gi ñu jëm, nga xam ne boobaa del si dootul am ba faw. Ba tey itam dinañ leeral war gi nga xam ne war na ko ñu jàng ko ak xam li nga xam ne moom la ci borom bi subhanahu wa taala dexeñ ci ay ndigle, waaye dexeñ ko ci itam ci ay tere. Di mujjee rek soññee ci waajur yi taxawaay bi biñ ci war a amee. Bu ko defee itam danañ jël comme nomozigia, mooy exemple Cheikh Khadim radiallahu taala anhu ci taxawaayam, moom la ñuy àndal comme exemple ci biir waxtaan bi. Kon bu ñu def dara rek, dañuy jéem a xamle alquraanul karim, du xamle sax, waaye indil ko taarif boo xam ne amaana ci lenn ci borom xam-xam yi wax nañ ne jublu alquran moom mooy lii. Te loolu nag buñ koy waxee, buñ demee ci mboolem tafsir yi nga xam ne am nañ ko, wala boog ñi koy def yëpp, dañuy wax ne alquranul karim téere la boo xam ne, wala boog wax la joo xam ne mu bàyyi ko suñu borom subhanahu wa taala, mu yónni ko ci ab jaamam, wàcce ko ci ab jaamam Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Muy fa alquranu kalaamullahi taala almunazzilu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, almutaabidi bi tilawati, almanqulu bitawaatur an tariqi Jibril alayhi salaatu wassalaam, fa asbaha mu'jiza. Kon alquran wax Yàlla la suñu borom subhanahu wa taala, kon moo gën mboolem mbindeef yi. Wax nañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ab araf ci alquran moom moo ki gën, ndax alquran daa bokk ci suñu borom subhanahu wa taala muy meloom, ndax ñëpp xam nañ alkalaamu ci melo yi sifaatillaahi la bokk, mooy ci melo yi Yàlla yi suñu borom subhanahu wa taala. Waaye ñu biir ci biir taarif foofu ñëpp xam nañ ne al mutaabadu bi tilaawa, maanaam alquran subhanahu wa taala dañu koo sàkkal, waaye sàkkal ñu itam ñu koy jàng, jàng googu ñu ciy jële tuyaaba. Kon jàng alquran kese kese kese, donte xamoo ci ab araf la muy firi, luñ ci jubloo, jàng gi rek ay tuyaaba loo xam ne du jeex mukk, incha Allah dinañ ko leeral. Ba tey itam alquran ñu xam ne dafa bàyyi ko ci ku gën a tedd, wàcc ci jaam bi gën a tedd, ñu jox ko itam Malaayka gi gën a tedd ci malaayka yi muy wàcce ko, muy Jibril alayhi salaatu wasalaam. Mu ñëw nag mujj nekk mu'jiza yonent ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne tey jii ci biir waxtaan wi dina gën a leer. Tey jii bu ñu waxoon lan mooy seere, lan mooy tungoom waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne moom suñ borom subhanahu wa taala moo ko yónni ci ñun, dañuy jàpp ne alquranul karim, ndax mboolem yonent yi alayhim salaam kuñ ci yónni rek suñ borom da lay tunqame ay mu'jiza yoo xam ne danga koy def sa jamono, kenn du man def lu mel noonu. Boo ko defee ñu xam ne nag lii borom bi subhanahu wa taala moom moo ko mën, ñu xam ne nag ñu doog di reconnaître ne wala boog ñenn ñi suñ borom bëgg a dimbale reconnaître ne yow mii kat suñ borom subhanahu wa taala moom moo la yónni. Te itam alquran mbokk yi xéewal la goo xam ne xéewal gu yaatu la goo xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo ko xéewalee jullit ñi. Ndax alquran ni mu tedd itam xéewale ko ci askan wi nga xam ne ba ñoo gën a tedd, mooy xeet bi nga xam ne moo gën a suñ borom ci xeet yi. Ndax ñëpp xam nañu suñ borom ne na xayru ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Kon alquranul karim bokk na ci ñu may ñu gën ci mboolem xeet yi, ginnaaw bi ñu yónnee ci gën ci yonent yi alayhi salaatu wasalaam, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon suñu borom dafa xam ne laqad manna allahu ala almuminina iz ba'asahum rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kaanu min qabli la fi dalalin mubin. Kon xéewal la goo xam ne suñ borom moo ko wàcceel mbooleem ñi nga xam ne dañoo gëm bi mu yónnee Muhammad alayhi salaatu wassalaam ci ñun. Alquran ñëw ak ay kéemtaanam, waaye dañu fàttali suñu borom, dañu fàttali lan mooy dëgg-dëgg suñu borom subhanahu wa taala, mu rafaatale ko ay xikma. Tey xikma ñëpp bu ñu xamal lan moo nekk ci xikma, ñëpp dañuy xëy di ngoon di ko sàkku ba suba. Ndax suñu borom nee na wa man yuutil xikma faqad utiya xayran kasira. Képp ko suñu borom jox xam-xamu xikma, jox na la yiw woo xam ne du jeex ba mukk. Bariwaana nga dem seeti mag moo xam ne amaana sax ba muy nekk tuut jàng jàngu daa yeewu woon rek, waaye bu toogee fii di la waxtaanal baat ya ngay fere ci moom day defar àdduna bi képp. Te loolu lu ko mooy xikma gi suñu borom def ci moom. Kon ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu xikma boobu. Kon mbokk yi, alquran ak noonu. Te itam alquran wax naa leen léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ ko jox mu indi ko. Te suñu borom waxal nañu ne lépp loo xam ne yonent bi indi na leen ko, neen ko jàpp, lépp lu mu leen tere neen ko bàyyi. Wa ma aataakum rasul fa xudu wa ma nahaakum anhu fantahu. Kon lépp loo xam ne yonent bi mbiramam ca texey jaam ñi la, won ko ginnaaw ci tam seeni texee di la. Ndax wa man yabtaghi gayra al islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min al xaasirin. Loolu la alquran karim wax ne beneen diine boo xam ne jàpp nga ko bu dul diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sunna, boo ñëwee bis penc itam da ngay nekk koo xam ne ku perte ngay doon, waaye du la jëriñ dara. Day da Sëñ Tuubaa wax ne képp koo xam ne da ngay sàkk suñu borom subhanahu wa taala te jaaree ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo ko am de. Man talaba al wusula lil jalil falyatasim bi sunnati rasul. Képp koo xam ne da ngay sàkku egg ci sa borom, na nga ko jaarale ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Moom moo tax ñoom itam bañ xëyee dañoo jaar seen lépp jaarale ko ci yonent bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy buntu suñu borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, alquran lu màgg la, lu bari ngëneel. Jàng ko léegi wax naa ne tuyaaba ja la, tuyaaba ja loo xam ne tuyaaba ju baree bari loo xam ne kenn xamulum toll. Ndax suñu borom nee nañu inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubassiru almuminina alladina ya'maluna alsalihat anna lahum ajran kabira. Kon ajran kabira lu suñu borom di réyal, ñëpp xam ne ne nekkul lu tuut. Kon suñ demee suñu borom di réyal tuyaaba ji nga xam ne moo nekk ci jàng alquranul karim, war nañoo gën a góorgóorlu bu baax a baax, delluwaat ko xel, di ko jàng saa su ne, waaye itam di taqoog moom saa su ne. Te itam mooy ndigal yonent yi, mooy ndigal yonent bi, mooy ndigalu mboolem kilifa ko fu ma sa jaar di woote ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, alquran itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci yéemem ci màggaayu tuyaabam. Nee na alquranul karim Boo koy jàng, araf bu ne dañ koy bind asru amsaali, maanaam dañ koy bind 10 tuyaaba. Te itam ba muy wax sax dafa préciser, dafa wax ne laa aqulu alif laam araf, maanaam waxul sax ne alif ak laam ak boo jàng alif laam miim li nga koy fekk ci alquran fu bëree bëri, waaye waxul ne alif laam yëpp mooy benn araf, waaye dafa wax ne alif bi xaraf la, laam bi xaraf la, miim bi xaraf la. Kon ñoom ñett ñoo ñëpp boo ci boole muy xaraf boo jëre muy ba wala ba xaraf yi lettre yi mat, lettre boo jàng ci alquran rek suñu borom dana koy bind 10 tuyaaba. Te ñooñu dañoo wax ne 10 tuyaaba, waaye suñu borom inna Allaha yudaafi'u man yasha, suñu borom dafay ful ay ngëneel nu mu ko neexee, nu mu ko soobee. Maa mun na ne 10 la koy bindal, fekk suñu borom bindal na koy ay junni, ndax faalun ala faalun lima yurid, li ma ko waxee léegi, day jëfee ci coobareem te itam mën na lépp, qaadirun ala kulli shay. Kon alquran ay ngëneelam lu màgg la, waaye rawatina nag di ko saytu, di ko jàng bu baax a baax. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax te di ko jàng. Ñu fàttali itam alquran li ci suñ borom tëxëñ dafa yaatu lool, ndax ak jub daa nekk ci biir daje lépp moom ay critères yi nga xam ne mooy ab jullit war koo sàmmonteel bu ñu xool dëgg dafa nekk ci biir alquranul karim. Kon alquran mu ngi noonu, dañ ko gën a fonk bu baax. Te itam alquranul karim, mbokk yi, moom la fi suñ waxoon naa ko sànq si biir waxtaan wi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xam ne taraktukum wala taraktu fiikum ma in tamassaktum bi, bàyyi naa leen ay mbir yoo xam ne boo leen ci jàppee lan tadillu baadi abada, maanaam doo leen réer mukk sama ginnaaw. Mbir yooyu boo leen ko jàppee bu baax a baax, sama ginnaaw moom kenn du réer, maanaam kenn du texee di. Par exemple, ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbir yooyu yan la? Mu ne leen quranul karim ak lan? Kitaabullahi wa sunnati, mooy alquranul karim ak sama sunna. Kon jaam bi dañ ciy dégg ne jaam bi bu bëggee texe, li muy jàpp mooy day jàpp alquranul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu fi indi woon mooy alquran, te alquranul karim boobu ci daanaka sunna mu ngi ci ton, mu ngi ci ronam. Sunna ci biir alquran lañ koy seetee, ndax xam mboolem xeeti xam-xam yëpp ñuy génnee ci biir alquranul karim. Kon yonent bi dafa xam ne bàyyi naa leen fi ñaar, te boo leen ko jàppee doo leen du réer, dootu leen réer sama ginnaaw ba faw. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne leen alquran ak sama sunna fii. Muy lu am solo loo xam ne itam war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon suñu yonent bi de yemul sax foofu, dem na ba ne alquranul karim, ñooñ alquran, ñu déglu ba mu ne ñooñ alquran ñoom ñooy ñooñu Yàlla, ahlul quran ahlullahi wa xaasa. Kon ñi nga xam ne ñooy jàng alquran ñoom ñooy ñoon Yàlla. Kon sant nañ Yàlla bu baax a baax ba jotaayoo ñi nga xam ne ñoom ñoo toog fii di jàng alquran. Kon ñoom ñoo fii ñooñu Yàlla dëgg-dëgg buñ koy wax, wala boo gaay Yàlla buñ koy wax dëgg-dëgg, mooy ñi nga ñiy jàng alquranul karim. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko fu bëree bëri, wax na sax ne xayrukum man taallama alquran wa allama, gën ci yéen mooy ki nga xam ne moo jàng alquran ba pare te di ko jàngale. Kon nag bu fekkee ne li mbir moo tax mu gën, la taxee mu gën ñëpp, da koy fexe jàpp ko bu baax, xam ne am na lu gën lu kenn amul. Ku am lu kenn amul nag da ngay fexe mel ni kenn melul. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax, gën cee góorgóorlu. Ku am lum néew néew, bu dee benn saar la boo xam ne mu ngi yeewu sa dënn, muy fanaan sa dënn, nga fexe ba sàmm ko saa su ne, taxoog moom di ko jàng, di ko fàttale bu baax, ndax jàng googu koy jàng yiw la boo xam ne du jeex ba faw. Kon mbokk yi, alquran a ngi noonu. Ba tey bokk na ci ñu xam ne alquran tey jii buñ ko doon di ko misaal lu yéeme la, comme ni ma waxoon léegi ci taarif yi ne mu'jiza la, ndax suñ borom wax na ne, wax naa ñu bari, wax ne sax ne boo leen demoon bay yéen ñi jàpp ne alquran du dara, boo leen demoon bay wàcce al maanaam indi lu mel ne alquran, dootu leen ko mën a indi benn ba faw. Ñaari aaya sax wala ñetti aaya wala 10 aaya sax mënu leen ko indi ci alquran, donte sa aaya bu gën a bu néew la, kenn mënu koo indi ci alquran ni alquran mel ak màggaayam ak xikma bi suñu borom bind ak wax ji ko suñu borom wax. Ndax ñëpp xam nañ suñu borom nee na qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an ya'tuna bi hadha al quran la ya'tuna bi mislihi. Maanaam bu fekkoon ne nit ak jinne ñoo ñëpp, walaw kaana sax ba si tamit walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira, dane nit ak jinne bu ñu dajaloo woon ñoom ñëpp, dajale seen kattan, dajale seen lépp ngir indi lu mel ni alquran, duñ ko mën a indi ba ñuy ba ila yawmi diin, duñ mën a indi lu mel ni alquranul karim. Kon ñu xam ne alquranul karim duy caaxaan, borom bi subhanahu wa taala la jógee, te itam Wax nañ ne fii léegi daa bokk ci sifaatillahi subhanahu wa taala. Moo tax jële nañ ci Abi Hurayrata radiallahu taala anhu mu wax ne: wa majtamaa qawmun fi baytin min buyuti llahi yatluuna kitaab Allahi wa yatadaarasuuna baynahum illa nazalat alayhim sakina wa xasiyatuhum alrahma wa xafathum almalaika wa zakarahum allahu fi man inda. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne aw nit duñ daje mukk ci kër, comme par exemple ci daara ji, di jàngale alquran, di ko jàngalante ci seen biir, lu dul suñu borom subhanahu wa taala daa wàcce ci ñoom sakina, muy xol bu dal. Ñoo xam ne xol bu dal mooy lépp, ndax xol bu dal mooy tax nga ràññee lu baax, mooy tax nga ràññee lu bon. Xel mu dal itam mooy tax nga am yaqiin, nga am sa diggante ak sa borom li nga xam ne suñu borom dig na la ko, ndax inna wa'dallahi haqqun wala taxurannakum alxayatu dunya wala yaxurannakum billahi alxarur, comme ni ko alquran wax. Xel bu dal daa bokk ci nga mën a xam ne suñu borom subhanahu wa taala yiw wim la xaare ne dina la ko jox, keneen mënut a tey mu jox la ko. Nga gën a góorgóorlu ci baax, ci say lu baax, waaye moytu ba faw mboolem li nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala tere. Te loolu bool ba bokk na ci li la koy may nga am dalu xol, ndax dalu xol day lu am solo loo xam ne xëy na dina gën a leer ci waxtaan yi incha allahu après. Bokk na itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax mooy maanaam suñu borom da leen wàcc seeni biir yërmande, day leen defal yërmande yéen ñi dajaloo ci di jàng alquranul karim. Ñëpp xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko inna arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yow dama lay yónni lu yónni ma la lu dul nga nekk yërmande ci mbindeef yi. Kon yërmande jooju mooy alquranul karim, ka suñu borom nee na ñi dajaloo di jàng alquran suñu borom day wàccee yërmande ci ñoom. Waaye suñu borom da leen di ëpp na foofu, ndax suñu borom da leen di fàttaliku, maanaam day toog di fa di maanaam bu ma ko joxee misaal, day toog di ndamoo ci ay jaamam yi nga xam ne ñoo ngi toog ci dajaloo ci barab di jàng alquranul karim, di fàttali, di jàngalante alquranul karim. Suñu borom da leen di kañ, waaye da leen di ndamoo itam. Donte suñu borom moom bu ko ñëpp xëyoon du mooy itam wàññi ko dara, bu ko ñëpp xëyoon di jaamu Yàlla itam yokk ko dara. Waaye taxawaay bi nga xam ne day wone màggaay gi nga xam ne moom suñu borom màgg na ko, te saa su ne da koy wone, ndax saa su waxee inna nahnu nazzalna, ñëpp xam nañ ne suñu borom ñun Yàlla kenn la moom suñu borom, waaye taxawaay màgg di wone màggaayam mooy tax muy jëfandikoo yooyu. Kon suñu borom maanaam bu demee ba di la kañ wala di la di bëgg ci li ngay def, dañ jàpp ne li ngay def nekkul lu ndaw, waaye war nga cee góorgóorlu bu baax a baax. Kon nag li ma wax rek, ñu war ñu sàmm ko ñun ñëpp, te buñ ko sàmmut suñu borom moom sàmm na ko, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizin. Kon suñu borom moom moo wàccee alquran, ñoom moo koy sàmmal boppam. Kon day jaadu ci ab jullit mu xam ne bu yoxee dustuur islamiya mooy li nga xam ne moo tëgg ay règle islam, wala bokk ci fi nga xam ne mooy seetu boo xam ne ab jullit war na cee taxaw di ko xool. Dañuy jàpp ne alquran moo war a nekk ab seetu jullit, mooy référence ab jullit, mooy ci la war a taxaw di jéggi pour mën a, wala boog ci la war a taxaw mu nekk ab lampam mu ciy niitu ngir mën a jaar ci ndigali suñu borom yi, waaye tam ngir jaar ci wattu mën a moytu wattu suñu borom yi. Kon mooy dusturul muslim, waaye tam mooy sariatuhum, maanaam mooy seen yoon wi nga xam ne moom la leen suñu borom ne leen jaar leen ci ta fii, boo leen fi jaaree di ngeen egg ci man, wala boog di ngeen am sama ngërëm. Te mooy yoon wi nga xam ne mooy siraatal mustaqim, moom alquran karim. Te itam ñëpp xam nañ ne alquran karim mooy hablullahil matin, kii mooy buum gi nga xam ne koy jàpp mooy jàpp nga ci buum gi dëgg-dëgg gi yóbbaate suñu borom. Feneen foo jàpp amaana mu dagg, waaye boo jàppee ci buumu alquran karim ñëpp xam nañ ne fan lay yóbbu mooy ci suñu borom subhanahu wa taala. Te itam am na alquran karim hidaaya da cee nekk, mooy jub le boo koy jàng di nga wuuteeg te sellal ko te nekk ci ay digleem, bàyyi ay tereem, di nga wuuteeg ñi nga xam ne ñoo ko jàngut, doxawuñu jaar ci ay ndigleem, waaye itam moytuñu ay tereem. Waaye itam alquran mbokk yi wax naa ne léegi mooy aw mawiza bu gën a màgg bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am. Maanaam alquran karim mooy li ñuy delloo ci suñu borom, li gën a màgg ci li ñuy delloo ci suñu borom mooy alquranul karim. Te itam wax naa fi mooy risalatullah alladi nazzalahu ala abdina ala rasulina nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam alquranul karim mooy risaala bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddu jëlee ko ci suñu borom. Waaye tey ñëpp xam nañ ne mooy itam mooy tungam seere si nga xam ne mooy moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat yónni nañ ko ci ñun. Alxuraan moo koy wax, ndax ñëpp wax naa ne sànq léegi bi may def introduction bi dama wax ne yonent bu mu mën di doon biñ lay yónni dañuy seet li nga xam ne saw askan gën nañ cee xareñ, gën nañ koo mën, Ñu indi yóbbu, ñu yónni la ci nga man lu ëpp loolu ñu man. Maanaam bu fekkee kuy dekkal ne ko man ni Isa alayhi salaatu wasalaam daa, maanaam nga xam ne aw nitam dañoo fooroon ci médecine, ñu yónni Isa alayhi salaatu wasalaam, faw mu indi loo xam ne day kawe aw ñooñam, ñu mën koo reconnaître ne kat ki lii si suñu borom la jóge. Moo tax bi Isa alayhi salaatu wasalaam mën a di raay nit mu mën a jug, suñu borom ray ko ba noppi mu ñëw raay kanamam kooku jug, wala mu ñëw fekk benn ku damm mu raay ko mu jug, yu mel noonu. Fekk ma kéemaan yooyu muy def moom la ko waa ñooñam gëme woon. Mais Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag da suñu borom da ko yónnee ci askan boo xam ne mooy ay arab. Ñëpp xam nañ ne arab langue arab langue la boo xam ne bokk na ci langue yi gën a riche ci monde bi, waaye gën a dëgër, ndax ñoom dañoo xereñoon ci seen langue boobu. Mu jël Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccal ko alquran ko ne mu nekk mu'jize moom. Arab yi li ñuy aay aay ci arab mënuñoo indi ñaari aaya yoo xam ne wala sax benn aaya boo xam ne day mel ni alquranu karim. Kooku loolu mu'jiza la ci moom. Kon Yonent li may wax ne alquran kon daa bokk ci seere yi nga xam ne moom moo seere Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne moom kat suñu borom subhanahu wa taala moo ko yónni ci ñun. Alquran mbokk yi yoon la woo xam ne itam jullit ñi ci lañuy jaay am texe àdduna, waaye ci lañuy jaay am texe di ba faw. Ndax boo wonee ginnaaw alquran texe nga ba texe di rek moom moo la jëm. Noonu la Sëñ Tuubaa wax ne boo demee yaakaar naa ci jës bu wa huwa allazi man adbara anhu wa ma tadabbara fihi asa rabbul wara udhukatan kalamami. Mooy alquran koo woon mooy yàlla bu rëy la nga woon ko ginnaaw. Kon ku mooy yàlla ba faatu suñ borom dalay tàbbal sawara ci bu fekkee maanaam atte na la ci ak maanoom dalay tàbbal safara. Yërëm su la atte nag ci yërmande mun ngaa mucc, waaye bu la tàbbee attee ci ak maanoom tàbbal safara. Kon képp ku woon ginnaaw alquranu karim yi amaana nga mën a dugg ci yërmande borom bi subhanahu wa taala boobu. Ñëpp xam nañ ne alquran dafa méngoog mboolem xeeti atte yi ñuy xatte mboolem jamono yi, ndax mboolem 100 at wala 1000 at ñëpp xam nañu alquran tey ba mu duggee ci Sénégal ba léegi def na ay junni at, rawatina ci àdduna bi. Ba léegi ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan attewoo ak ñoñam, awliya yi ñëw di ko atte ak ñoñam, xutb yi fi jaar yëpp di ko attewoo ñoom, saxaaba yi, taabi'in ñoo ñëpp ba mu egsi fii tey noonu lañ ko jekkoo tey jii, noonu lañ ciy attewoo ba léegi. Buñ ci delloo tey lu xewoon ak lu mu mën di doon, saa su ne alquran dafay intervenir. Alquran kon jamono jëpp dañ ko suñu borom li wane ne waxi suñu borom la mooy da ko programmé ci mboolem dundu doomu aadama. Fu fii ak 1000 at ci kanam itam ñu mën a ñëw itam alquranu karim mën na leen a atte ci mboolem atte yi nga xam ne ñoom la ñuy dund. Kon loolu lu am solo la boo xam loo xam ne war nañ koo bàyyi xel. Te xam na itam yonent yi defuñu ci lu dul, bu dee yonent alayhi salaatu salaam defu ci lu dul ak jottali, dafa bàyyi ko suñu borom subhanahu wa taala, ndax wa ma ala rasuli illal balaa. Kon mbokk yi, alxuraan a ngi noonu, ñu war cee góorgóorlu bu baax a baax, gën a jàppanteeg moom bu baax a baax. Kon foofu dinañu gën a mën a yóbbu ñu gën a leeral ñaareelu tomb bi, te mooy waajur wi bi ñu xamee alxuraan li ñuy jëriñ ci suñu dund dëgg-dëgg, ñu xam itam taxawaay yi nga xam ne kilifa yi wala waajur yi war nañu taxaw itam ci góorgóorlu bu baax di tàbbal seen doom alxuraan, ñu koy jàng di ko mokkal, waaye di toxtal la leneen ci ñoom, muy fexe ba ñuy jàng xam-xam, di xam seeni diine, xam li nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala digal, waaye xam li nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moom la leen tere. Te loolu devoir la boo xam ne bépp waajur loolu war, ndax suñu borom dafa ne yaa ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara, ñi nga xam ne da ngeen a gëm, wattu leen sawara te wattul ko seen njaboot. Wattu safara nag jàpp naa ne mooy sax si ndigal yi, moytu tere yi. Wattul ko sa njaboot nag mooy teg leen ci siraatal mustaqim. Amaana ñu bëri si waajur yi fii la ñuy xool ci seen doom bi ñu jur du mu jàng am xam-xam wala mu jàng mokkal alxuraan, loolu yitte leen yitte leen ñu am avenir bu baax. Te avenir bu baax kenn mu ne su ko jëlee ci lu dul alxuraanu karim, ndax avenir bu baax mooy boo faatoo nga mucc bu ëllëgee, boo faatoo suñ borom boole la ci ñi nga xam ne ñoom lay damoo. Waaye bu fekkee ne avenir la bu baax mooy ci àdduna da ngaa yore milliard wala jàng nekk intellectuel boo xam ne sa xam-xam ak àdduna wër na fu ne, waaye boo faatoo nga perte ko, kooku du avenir. Parce que li avenir rek mooy lu continuer loo xam ne moom moo ay am mujj. Kon waajur yi nañu gën a delloo si waat xel bu baax, xam ne naxante bi ñuy nax naxuñu kenn, seen bopp la ñuy nax, te waaye naxu mënuñoo nax seen borom. Bari waa na fii ñoo xam ne vaga bu ñu yóbbee seen doom bu jàngee rek mooy dañ naan nan teel a yóbbu seen doom alxuraan mën a njëkk ci dënnam, ndax bu alxuraan njëkkee ci dënnam moom day nekk koo xam ne day neex xel, dina mën a jàng continuer ci wàllu àddunam.
Yóbbu ko bi muy amee 4 at wala 2 at ba buy amee 7 ans, nga xam ne foofu la waroon a jàng dëgg-dëgg li mu waroon a jàng ci alxuraan, mu yóbbu ko ci beneen ci école yi nasaraan yi mu jàng tubaab. Maanaam li ko ci yitteloon du alxuraan gi, waaye suñ borom mu alxuraan tàbbi njëkk tàbbi ci dënnam ngir mu jural ko maanaam neexum xel goo xam ne bu ëllëgee dina mën a jàng la mu bëggoon a jàng muy français. Loolu du maa ngi koy fàttali fii, du nax ki nga koy def, du sëriñ daara bi ngay nax, waaye au contraire sa bopp ngay nax, parce que li la suñ borom waxoon ne qu anfusakum wa ahlikum naara, boobaa mun naa rëcc. Waaye li am solo rek mooy bu la loolu dalee itam, sa doom bu mënta jàng itam nasaraan, waaye na nga koy jàngal alxuraan ba mu nekk ci biir dënnam, waaye jàngal ko itam diineem mu mën a wàccanteeg yow. Ëllëgee la muy jàng, lu mu mën di jàng ci wàllum français itam, dina nekk loo xam ne dina ko mën a jëriñ, ndax ngëm Yàlla gi jiitu ci moom. Waaye jàngal sa doom français ak lu mu war a jàng, lu mu mën di doon ci àdduna, wala moo xam métier la, waaye réere diineem, kooku bu sa doom alko, yow yaa ko alak, parce que fi nga ko waroon a teg, tegoo ko foofu. Kon li jëkk ci doomu aadama yi, daa war a taxawuñ ak njabootam bu baax a baax. Foofu itam wax naa léegi ne suñu borom subhanahu wa taala dafa xam ne summa awrasna alladina stafayna min ibadina, ndax ñi nga xam ne moom mooy jaami suñu borom yi nga xam ne ñoom la tànn, ñoom la doon loo téere bi. Kon téere bi nekkul loo xam ne caaxaan la. Jaami suñu borom yi nga xam ne da leen a tànn dëgg-dëgg fa mu leen war a tànne, mooy ñi gën la jël ne ñoom ñooy jàng alxuraan. Kon bu fekkee da ngaa bëgg sa doom gën ci mbooleem doom yi, dangay fexe ba jàngal ko alxuraan. Ci lii dawal nag muy àdduna bi ak jàngu français, lu mu mën di doon, mën nga jàng alxuraan ba noppi dabaatal ko te du ci wàññi dara. Bari waa na ñu jàng alxuraan ba mokkal ko, ñëw jàng français, domaine bi ñu nekk, ñëw ba ñi nga xam ne sax dañoo tàmbale woon jàng français bi ñuy nekk xale, ñëw ba dominer leen ci, ëpp leen ci loo xam ne ñoom amuñu ko ci. Kon loolu naxi tubaab yi la boo xam ne te ñi nekk ci jàng nasaraan bi xam nañ ñi may wax bu baax. Bari waa na koo xam ne ñu koy tegal benn programme boo xam ne da ciy nekk di ngàtt 12 ans mu nekk ci, bu demee ba jël ko mu war a liggéey, la muy liggéey buñ ko expliqué woon un mois dina mën a wax, mën a def la mu doon liggéey te du ko wàññi dara. Kon leneen li ci laxas loolu yëpp jël temps jullit ki la, waaye jël ay li nga xam ne moo waroon na ko am profité ci lu baax, mu mokkal alxuraan, def lu baax, jàng diineem, dootu ko mën a def, waaye lépp ñu defal ko, tegal ko ay cours yoo xam ne ngoon, bëccëg, suba ci lay nekk. Waxuñu ne nag baaxut, parce que lépp loo xam ne dina tax nga am sa teraanga àdduna, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina ko digal, suñu borom subhanahu wa taala dina ko digal. Waxuñu bon, waaye nag dafa war a jiitu, dafa war a fekk nga xam sa diine ba noppi doo di mën a uuti na ngeen loo mën a uuti man doo ko mën a uuti. Kon loolu ñu ngi koy fàttali bu baax mbokk yi. Bokk na itam bu fekkee ne dañuy wax mboolem xeeti xam-xam yi, ñëpp xam nañ ne suñu borom subhanahu wa taala wax ne wa ma farratna fil kitaabi min shay. Alquraanul karim suñu borom nee na bàyyi fi dara, lépp la indaale, ndax wax na ne wa nazzalna alayka kitaaba tibyaanan li kulli shay, tibyaanan li kulli shay. Lépp lu mën suñu borom, lu alquran mënta régler rek, maanaam loolu dañuy jàpp ne mustahil la nit régler ko. Kon alquran mën na régler lépp, ndax suñu borom def na ci lépp. Waaye itam wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Kon nag képp ko xam ne lépp loo xam ne dafa boole lépp, dajale lépp, dajale yërmande, dajale mbégte, waaye dajale ak njub, yow mu nekk Yàlla dafa la tawfeex dajale ko sa dënn, nga sàggane ko ba mu rëcc la, wala boog mu Yàlla dajale ay xam-xam ne la lii kat boole la njub, boole la yërmande, boole tawfeex, ne la boo ko utee am ko, yow nga sàggane ba utoo ko, kooku boobaa yaa nax sa bopp. Nañ bàyyiwaat xel bu baax mbokk yi, gën a delluwaat ci alxuraan, gën koo jàpp bu baax, gën koo dëgëral, ndax loolu mooy suñu ngëneel. Te itam ki ko suñu borom jox mooy jox na ko lépp, ndax ngëneelul Yàlla la, ndax suñu borom nee na qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu, fa bi zalika falyafrahu wa huwa xayrun mimma yajmaun. Kon fadlullahi boobu noonu moom lay mooy lan? Mooy alquranul karim. Ku ko suñ borom jox la, war ngaa bég, xam ne ne dajale nga mboolem lu baax. Waaye itam rahmatullahi booy mooy lii suñu borom tawfiix la dëgg-dëgg ñu bokk ci yéen xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa ko sànq ne xayru ummatin uxrijat linnaas mooy ñun ñoo gën ci xeet yi. Waaye nag taarifuuna ani xayru ummatin uxrijat linnaas taarifuuna bil munkari wa tanhawna anil munkar, taarifuuna bil maaruf wa tanhawna anil munkar, mooy di digle lu baax, di terante lu bon. Kon ñun ñooy askan wi nga xam ne, waaye boog xeet wi nga xam ne ñun ñooy gën xeet yi. Alxuraan gën ci mboolem téere yi nga xam ne moo fi passé. Kon war nañu bëri ñu bàyyiwaat ko xel bu baax mbokk yi ci waajur yi. Waaye itam ñu waaye xel ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu bi nga xam ne Yàlla dogal na ñu nekk ci ak keppaaram, yaakaar ko àdduna, yaakaar ko àllaaxira, di topp ci ay ndigalam, bëri na lu mu def ci Alxuraan karim, waaye bëri na ay santaane yi nga xam ne def na ko ci biir Alxuraan karim. Mënees na xam ne dundam gépp Alxuraan la ko liggéeyal ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na ñëpp xam nañ ne musee su ko nuyoo mukk ko fekkoo ab kaamil ci ab loxom, ñëpp seere nañ lool ci taxoo gi nga xam ne moom la taxooloon Alxuraanu karim. Ndax leeral na ko bëri, wax na dem na ba wax na ci yu bëri ne koppar fooram bi gën a màgg wala lim am lépp ci Alquran moom mooy léppam. Kanzi kitaabu wal hadis wal adab la jamaa fidatin wala jamu zahab. Kon Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax ne koppar fooram bi gën a màgg moom mooy Alquranu karim. Du nekk fii di dajale xaalis wala muy dajale wurus wala muy dajale alal, moom li muy dajale mooy Alquran. Te loolu sax nag da koy jëf ñu gis ko. Ñëpp xam nañ ne fii toll na jamono joo xam ne ku fi bind ab kaamil bëgg ci njarte, bëgg ci njarte loo xam ne day duun, da nga koy yóbbul Seexul Xadim radiyallahu taala anhu ngir mu jënd ko, ndax xam ne bu ko jëndee rek di nga am prix boo xam ne dootoo ko mosoo ko fa jaayee fenn. Kon ñëpp ñu doon bind kaamil ñëpp fii dañ ko doon bind di ko yóbbul Seexul Xadim. Ne li sëñ borom sëñ Mouhamed Lamine Diop nettali ci Irwaaw Nadim, ñëpp xam nañ ne bokk na ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu li mu sàkk woon mooy weeru koor, daanaka ñuy wax ne 4 fan wala boog 7 fan moo des ci ñu séentu weer wi, wala 5 fan, lu ma ci mën a xew rek. Mu wax ne damaa bëgg kaamil boo xam ne bala ñoo séentu weer wi, balaa weer wi feeñ, damaa bëgg mu noppi. Mu dajale ay nit ñu jàngal ko, ñu bindal ko kaamil boobu. Wax nañ ne mbokk gaay ñi fa nekkoon ñëpp jug taxaw di taxaw ngir bind kaamil boobu, bind ko ci ñetti fan. Kaamil boobu avant ñu séentu weer wi feeñ na, mu maam mat na sëkk, ñu bind ko ci 3 fan. Bi ko bindee ci 3 fan da leen wax ne xanaa lii de jaaxal na leen. Ñu ne ko Mbàkke jaaxal nañ la, xanaa gis mosu leen a gis koo xam ne dafa bëgg kaamil bind lu ko ci 3 fan. Ndax ñu fi bëri jaar na ci histoire ci taxawu Alxuraan, waaye lu mel noonu moom mosee koo gis fenn ku di Cheikh Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Ñu ne ko mosee koo fi gis fenn. Mu ne leen kan laa udiyu ajra amilin minkum, laa udiyu ajra amilin minkum, maam man du ma sànq kenn ku nekk sa jëf ci yéen. Maanaam lim leen doon jox ci maam ci wërsëg wala ci alal ci bind googu ñu bind kaamil duñ ko nettali kenn. Mooy kon fonk gi nga xam ne fonkoon na ko Alxuraan te doxoon di jëm di ko liggéeyal saa su ne day feeñ foofu. Waaye nee na Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu wax na ne bu fekkee dañ ko bëgg a doon dëgg-dëgg ci Alxuraan lañ koy doon ne, ku ko bëgg a liggéey itam ci Alxuraan lañ koy liggéeyal. Kon moom leeral na position bi mu nekkoon moom ci Alxuraan. Dafa ne bi xidmatil kitaabi wal hadis yasbutu daa bi zahabin mawrusi, maam ci liggéeyal Alxuraanu karim ci lañ koy doonne, mais du nekk ci alal lam alam lan la ñuy doonne. Kon Alxuraan la ñuy doonne, la ñuy doonne yonente bi wala boog la ñuy doonne Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Képp koo xam ne da nga koo bëgg a liggéeyal, bu yeboo nga tàmbali ci Alxuraan te xam ne mënoo ko liggéeyal liggéey boo xam ne dafay génn Alxuraanul karim. Ba tey wax na ne moom Alxuraanul karim mooy yoon wi nga xam ne moo jub, ndax dafa ne man kaana fi lqurani za ijtihaadi maa al ulumi fa huwa xayru zaadi. Képp koo xam ne moo dajaleen Alquran wala am na yitte ci Alquran, mooy ki nga xam ne moo gën a tegu ci siraatal mustaqim. Te ñun saa su ne suñuy jàng daan jàng ihdina siraatal mustaqim, ñaan Yàlla suñu borom mu teg ñu siraatal mustaqim. Te ñëpp xam nañ ne ak jub mooy li nga xam ne mooy li am solo, ndax am na mag bu ma wasan wax ne nit xale jooyut mukk mukk mukk, ñu indi ko ne ko li ngay looy jooy, ñu ne dañ maa dóor, mu ne ñu ne ko lu tax ñu dóor la, mu ne damaa jub moo tax ñu dóor ma. Loolu moom mënees na koo gis fenn. Nit xam nañ ne mënees naa am xam-xam ñu boole ko xam-xamu duma maa ñu tëj. Nit am alal ñu boole ko alalam duma maa ñu tëj. Waaye nit am yar ak teggin ak jub ñu boole ko jubam googu noonu duma mënees koo gis fenn. Ndax tallahi laysa yanfau saxsun xada xulu inda xulu ramsi yi xayral huda, moom ni Sëñ Tuubaa waxee ne dafa giñ ci Yàlla ne bu ëllëgee dara du jëriñ dara, maam àllaaxira rek dara du la fa jëriñ lu dul ak njub. Kon bu ëllëgee nag la ñuy jëriñ mooy ak njub. Te Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu nee na képp ku nekk ci Alquranul karim mooy ki nga xam ne moo nekk ci siraatal mustaqim. Kon loolu lu am solo la bu baax a baax. Kon sëriñ bi noonu la meloon ak Alquranul karim, di ko fonk, di ko waggel, te itam di dénk taalibe yi ñu koy jàng bu baax. Ndax ñëpp xam nañ ne dénkaan li nga xam ne moo mujj te ñuy jàng xam-xam ñëpp su ma ne fa la ñuy tàmbalee seen jàng mooy tasawudu sixaar. Lam ci wax mooy yaa ayyuha shibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifzi wa tilaawa, bil xifzi wa tilaawa. Kon yi nga xam ne yéenay ndaw te jublu seen borom, na ngeen Góorgóorlu bu baax ci ak jub, waaye sax si téere Yàlla bi di ko jàng foo leen toll. Fastaxilu bil xifzi, di ko mokkal, wa tilawati, di ko jàng, ak yeneen yi sew. Wajtani boo majalis saqaba, mooy fexe ba loolu tam dañuy décrire, maanaam ci gàttal mooy wax dëgg Yàlla ki koy jàng itam war naa am nu mel, mën na am itam jotaay yi nga xam ne da ko war a moytu. Ndax bu ne moytu leen jotaay taxayer yi, mooy kiy jàng alxuraan rus na ñu koy fekk ci jotaay yenn yi nga xam ne koo ñëw xam ne ne lii du ab cëram. Kon ñi koy jàng di ko sellal nañ góorgóorlu góorlu bu baax. Waaye nag walaazimu man laa yazaalu aabida ila hudahu qaida, bokk na itam ci règle yi. Mais fexe ba boo fekkee da ngaa jub sax ci njub itam, da nga fexe ba moytu koo xam ne dafa dëng. Ndax bëriwaa na koo xam ne dafa jub waaye bàyyi fa ak jubam, fekk ñi nga xam ne dañoo dëng mu ànd ak ñoom, ñooñu mujj ko soppi mu ànd ak ñoom dëng. Boo demee sax bu dëng googu ñoom moom sax moo leen ciy mujj raw, maa moo leen dem ba gën leen a dëng. Kon ñi nga xam ne dañoo nekk ci ak njub, sëriñ bi teel na leen artu ne leen na ngeen sax ci njub, waaye boo leen amee njub googu na ngeen moytu barab yi nga xam ne dañoo doy waar, waaye na ngeen moytu itam takkoo ñi nga xam ne dañoo doy waar. Loolu mooy ndénkaane sëriñ bi. Moo tax sëriñ bi ne ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni sharaftu kulla wal qalbu xaashin. Kon ku bëgg lépp am toroxlu xool, am say mbir yëpp jublu ci suñu borom subhanahu wa taala, alayka bil quran, dem dénk naa la alquran. Moo tax sëriñ bi moom xamoon na loolu bu wax, daa jëloon alquran def ko maanaam àndandoowam. Moom alquran la jëloon defoon ko àndandoowam, waaye jël alquran itam def ko koppar fooram, wax naa ko léegi, waaye def ko itam darajaam, jëlal alquran def ko muy léppam. Ndax wax na ne rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabuhu fi lbahri hiina aduru. Dolli ne kitaabuka lii kanzi wa jaahi wa rifatun wa man yurdi bil qur'ani mawlaaka yahtadi. Kon loolu moom bi muy dem tukki bi rëy lu muy rëy yëpp la wax ne alquran moom moo nekkoon wéttalam, waaye moom mooy nekkoon rafiqu darbihi, mooy moom la àndaloon ci mboolem mbir yi doon dugg yëpp. Waaye ñëpp xam nañu alquran ku koy jàng suñu borom wax na ne da ngay texe force. Ku koy jàng te sellal ko te nekk ci lim digle, suñu borom garanti na ak texe. Ndax sëriñ bi nee na falaahu alladi yatlu ko yabqa muqalladan ila aljannati al ulya bi xayri taraddudi. Maam da koy amul sax ni ñuy dégg ne faatu moo la tee dem àjjana, mooy ki nga xam ne moo nekk ci alquran di ko jàng saa su ne te di ko sellal te di topp ci li bëgg. Moo tax sëriñ bi nee na képp ku bëgg, xam naa foofu la ñuy tëjee kàddu yi, ndax sëñ Amadou moom balaa 5 heures la ñu waxoon, am naa waxtaan yu gën a yaatu yi mu war a def, waaye ñu bàyyi xel lool rek. Maanaam wax na ne képp koo xam ne bëgg ngaa jege suñu borom subhanahu wa taala, na ngay jàng alquranul karim. Nee na képp koo xam ne bëgg naa am tam ngërëmal suñu borom, na ngay jàng alquranul karim. Ndax nee na fa man arada al qurba min mawlaahu fal yaqra il quran la yansaahu. Képp koo xam ne day baafu bugg egg ci suñu borom subhanahu wa taala, bu mu desal gannaaw alquran ba faw, na nekk di sax ci jàng alquran. Nee na wa man yurdi rida rahmani fal yusabbitan tadabbur alqurani aw tadabbur almaani. Nee na képp koo xam ne itam da ngaa bëgg suñu borom subhanahu wa taala boole am ngërëmam, nee na na nga sax ci di jàng alquranul karim ginnaaw ko ba nga ko mokkale. Loolu itam bind la bu rëy la boo xam ne ñi jàng alquran ba noppi war nañ ko bàyyi xel, ndax bari waa na ñoo xam ne jàng nañ alquran ba bu nekk seen dënn bi dem defi leneen, waaye sàggane alquran googu ba mujj mel ni ku mës a jàng. Te loolu wax dëgg Yàlla mënees na koo jàppee daanaka maanaam li suñu borom ne laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim, waaye nag summa radadnaahu asfala saafiliin. Bind na si nit mu gën a màgg ci mboolem nit, waaye nit kooku mu bind mu gën a màgg ci ñëpp, mën naa dem ba gën a toll bëri bay may sax ëpp ko cër suñu diggante ak boromam. Kon loolu nag day waral bay may ëpp la ci sa cër sa diggante ak borom. Kon képp koo xam ne am na alxuraan, moo xam benn isib la, moo xam sax benn saar la, fexe ba fonk ko di ko jàng saa su ne, dañ koo fàtte. Kon loolu la ñu am yéene di wax di tëjee ci comme mbokk yi dañ fay nekk di jàng alxuraan, ay dénkaane sëñ bi yi nga xam ne kii jàng war na ko tàkkoo. Kon buñ ci jëlee kon kaati man gën ko leeral, ñëpp den ko bàyyi xel bu baax, ndax sëriñ bi kii jàng dafa am loo xam ne da koy poussé, dafay mën a teg lu bëree bëri. Bokk na ci li mën tey mooy àdduna, ndax day gis ne ay morom ñu ngi jekk àdduna, moom jekkoo ko. Am na daal ay pression yoo xam ne day nekk ci moom, waaye loolu lu ko koy indil mu am sakina, muy dalu xol, xëy na dina fàtt, day dellu ci Sëriñ bi ay ñàngaleem, waaye dellu ci nit ñi itam ak suñ borom subhanahu wa taala, digle yi nga xam ne digle na ko wala dige yi nga xam ne digle na ko ki nga xam ne mooy jàng alxuraan. Te wax nañ ci lu bëree bëri suñu ginnaaw, waaye sëriñ bi dafa am ci ay bayit yu mu ko tënk yoo xam ne buñ la ko waxee sa xel dina gën a dal ci ne yow kat wax dëgg Yàlla war ngaa mën a muñ, nga ne war ngaa mën a jàng alxuraan te dara weesoogul ci yow. Te bokk na ci loolu li sëñ bi bind muy kun kaatiman ko bu gàtt la, loo xam ne ñun ñëpp dañ ko war di mokkal, waaye war koo xam bu baax a baax, saytu ko te di dox ànd ak moom. Ndax sëriñ bi dafa ne: kun kaatiman li durri wal buusa tanal qasdan wa taalul jiila yaa mutaallim. Yow mi sàkku xam-xam te bëgg am xam-xam, bëgg a mokkal alxuraan, na ngay góorgóorlu, ndax góorgóorlu mooy tax nit am jom. Ndax ku góorgóorlu mënoo am jom, te jom moom mooy mbir moo jom ba jom jeex, mooy bañ a des ginnaaw rek, ni ko sëñ Mouhamadou Mountakha di waxee. Kon góorgóorlu bu baax a baax ci ngay sàkku xam-xam, waaye nag nga am foo teg sa bët. Wa taalul jiile yaa mutaallim, da ngay am ban avant loolu da ngay am qasd, mooy ak jubluwaay. Ndax nit ki saa su ne mboole organisation àdduna yi rek boo koy teg sax da nga gis ne ñun li tàmbale fii ba fële lañ, fii lañ bëgg a tàmbale, fee lañ bëgg a jëm, maanaam am nañ objectif. Objectivité boobu nag bu fekkee yow miy jàng alxuraan da nga koo perte, mën na laa jural ay coono. Kon da ngay fexe ne yow miy jàng alxuraan ne nga mën a assurer sa bopp ne feek 3 ans yi wala 4 ans yi dinaa mokk alxuraan, dem defi leneen. Loolu daa war a bokk ci sa yitte, nga di ko bàyyi xel bu baax a baax. Ndax wax nañ ne am na saxaabu ne 50, 60 isib la, muy 60 isib la. Nit ku dund 60 at mënut a mokkal 60 isib, loolu mustaxil la si moom, maanaam lu yéeme la. Maanaam alxuraan ba mu jeex 60 isib la, nit dund 60 at te mënut a mokkal 60 isib, maanaam at nga jàng ci benn isib mënoo ko mokkal, loolu mënut a nekk, mustaxil. Kon nañu gën a góorgóorlu ñëpp, ku nekk mën ngaa mokkal alxuraan buñ ko tegee foofu. Ba tey sëriñ bi nee na: laa tuksiri sagwa fa kun mutajallidan hatta tazunna naasu annaka muna. Bul bëri jàmbat. Kii jàng, kii sàkk alxuraan dina nekk loo xam ne foo ko fekk waratoo toog di jàmbat, parce que jàng alxuraan ak ay coono ñoo ànd. Ñëpp xam nañu suñu xaboor mii li muy dajante ci ay coono ngir mën a mokkal benn phrase ci alxuraan lu jafe la. Di ko wax sax, di ko wax, di ko wax ba mu mokkal ko. Taxaw ñoom ñëpp ak seeni ayib ak gone gu nekk jikkoom ni muy mel, nga di ko sàmm ak di sàmmante, loolu lu metti la. Kii jàng itam noonu la mel, faw coono mu dikkal ko, coono yu metti yoo xam ne ba muy jàng alxuraan da koy tàngoole. Néewaana gone goo xam ne dina jàng ba noppi te amul ay coono. Loolu nag du ma ne amul, waaye néewaana gone goo xam ne jàng na ba pare te mokkul alxuraan, maanaam amul ab coono, du kenn mosee su ko dóor. Loolu nag suñu borom dina xul bi fadlillah yuti man yasha. Am nañu ko suñu borom jox, am na ñoo xam ne lu ñu xool suñu borom, lu ñu xool rek dañ koy mën. Kon loolu war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax a baax ci taxawaay boobu, bañ di jàmbat saa su ne. Waaye yëmul foofu, nee na da nga fexe ba ci muñ googu ngay muñ, ñàkk bañ a jàmbat, nit ñi dañuy foog ne yow doo jeexal dara. Hatta tazunna naas annaka mun'im. Maanaam fi ne am na ci ñoo xam ne jàngalekat yi dañuy xam loolu, mun na am sax fukki dërëm du nekk seen poos, waaye saa su ne dañuy sañce toog ànd ak seen dalu xel. Boo leen jàppee gis leen, doo leen yërëm ci daal, dañuy jàpp ne ñoom dañu am lu dul jeex. Kii jàng alxuraan itam noonu la mel. Na nga muñ loo am, na nga muñ loo amul, ba nga jot ci li nga am. Ndax dina ci ñëw ci kanam, li ngay def yëpp suñ borom gàddu na la sa wërsëg, soo fa dina la ko jox. Xam naa dina ñëw ci kanam. Moo tax mu ne: fal ilmu laa yuxtaa liman yaxsha tawa bal rabbuna abdan saburan yalhim. Ndax ki ragal jàng yàgg daara, ki ragal xiif, bugg toog fi muy jàngee, ne suñ borom néewaana mu am xam-xam. Kon ki war a am, Sëñ Tuubaa nee na néewaana mu am xam-xam. Ki am xam-xam dëgg day ragal xiif, nangoo toog yàgg jàng. Ndax tawaa googu ñi bëri nañ ko wax ragal xiif, ñii dinañ ko wax ragal yàgg daara, maanaam bañ a toog fi ngay jàngee, te loolu moo si gën a siiw. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa am xam-xam, am mën a mokkal alxuraan, da ngay fexe fa ngay jàng nga sax fa, nekk fa dafay jàng, di xëy ak moom, di wàcc ak moom, di fanaan ak moom. Suñ borom mën na la see defal ak xéewalam. Ndax mokkal alxuraan, bu ñu fàtte ne ni'matun min ni'matillah, maanaam xéewal la koo xam ne suñ borom moo ko xéewal. Du ñëpp a mën a mokkal alxuraan, waaye ku suñ borom tànn rek, ndax wax naa léegi ne mooy tànn ay jaamam yi nga xam ne mooy day def si ñoom alxuraanul karim. Mu ne ba rabbuna abdan saburan yulhim, suñ borom kat dina yenkawal ab jaamam boo xam ne dafa mën a muñ. Kon inna allaha maa sabirin. Kon kiy jàng dafa war a muñ, ndax suñ borom mën a teg li mu bëgg ci ay loxo muy alquran. Ba tey dañu loo xam ne daawim ala darsil ulumi mutalia yaa waxee timsin li tawaayata jam-jam. Na nga fexe ba yow miy jàng nga sax di foo toll di réviser, di jàng li nga jàng, ndax Yonent bi, Sëriñ Tuubaa ne wa man taraka takraaru laa budda an yansa ci Masalik. Képp koo xam ne bàyyi nga jàng, maanaam bàyyi di fàttali di réviser, maanaam li nga jàngoon mën nga koo fàtte. Kon képp koo xam ne dafa jàng ba noppi, day fexe la muy jàng mu koy sax si darsam, du ko durus saa yu si ne, di wax ne kat di nemmee ko boppam, di xam ne lii la jàng. Waaye am lu am solo mooy di fexe di ko jëfe, maanaam lépp lu mu jàng di ko jëfe. Am alxuraan li muy màgg màgg, am na ñoo xam ne saxaaba yoo xam ne ni ñu koy jàngee, boo xoolee benn sóora lay jàng wala benn aaya, bu ñu demee ki leen di jàngal aaya da koy jàng, ki leen jàngal tajwid mu jàngale ko, ki leen jàngal tafsir jàng ko, ki leen jàngal ni ñu koy pratiquer mu jàng. Nga xam ne ci benn aaya bi dina jàngal mbooleem li nga xam ne tënk na aaya bi, moo xam ci xam ko, moo xam ci mën koo leeral, moo xam ci mën koo jëfe. Nga xam ne da koy jàngandoo pare rek xam li ci nekk lépp. Loolu daal bokk na ci li ñuy jàngee alxuraanul karim. Kon lépp loo wala boog xam-xam, lépp looy jàng na nga fexe ba sax si di ko jàngaat, waaye sax itam di ko mën a jëfe foo toll. Ndax wa man xawaa ilman wa laysa yaamal fa innahu ximaarun yaxmil. Képp ku jàng alxuraan wala boog ku jàng xam-xam ba noppi te jëfewoo ko, day mel ni mbaam mu sëf téere, maam coono rek la ciy jële. Kon nañ fexe ba ñun ñuy jàng loolu bañ ñoo daal, fexe ba li ñu jàng ñuy góorgóorlu ci di ko mën a jëfe. Ndax ki xam amul lay, ndax sa borom mooykat loolu nag ku xam laajul xaw ma la yam. Maam ki xamul moom am na droit laaj, mais ki xam ba noppi mun ku muy laaj xam na ba noppi, li ko war rek moom muy jëfe. Kon nañu bàyyi xel bu baax loolu. Ba tey sëriñ bi nee na laa tastaxil bi rizqi is rabbul wara mutakaffilu rizqa allazi yata'allam. Yow miy jàng xam-xam, bul soxlawu wërsëg, suñ borom subhanahu wa taala moo ko yor. Am na ku liggéey 50 ans amu dara, am na ku liggéey 60 ans sax amu dara, am na ku liggéey un an amul lu jeex. Kon wërsëg mu ngi nekk ci loxoy suñ borom. Kon kii jàng, sëriñ bi nee na bul soxla wërsëg, laa tastaxil bi rizq. Ndax lan? Is rabbul wara mutakaffil rizqa allazi yata'allam. Suñ borom moo fàggu wërsëg kii jàng, suñ borom moo ko téyel wërsëgam, moo ko garanti wërsëgam. Nee na boo jàngee ba noppi rek mu defal ku suñ borom nag garantir sa wërsëg, sa xel war naa dal xanaa. Kon ñi ñuy jàng bu ñu soxlawoo wërsëg, nañu xam ne suñ borom subhanahu wa taala gàddal nañu wërsëg. Ndax li gën ci wërsëg mooy jàng alxuraan ak jàng xam-xam. Ndax bu ñu fàtte ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne maa min aadamin, yonent bi sallallahu alayhi wasallam si aaya bi dafa ne, wala ci xadis dafa ne, doomu aadama amul benn doomu aadama boo xam ne faatu na te bàyyiwut, maanaam bu ëllëgee dina perte wala mu ñàkk perte te bàyyi mu bàyyi ñett. Képp ku faatu rek, dafa xam ne képp ku faatu, jëfam yi mu doon jëf ci biir ba ci àdduna yëpp dagg na, mënatul a def dara. Maa min aadamin qata amalu illa min salaas: sadaqatun jaariya aw sadaqatun jaariya aw ilmun yanfau bi aw waladun saalih yad'u lahu. Maanaam doomu aadama bu faatoo, li mu doon def ci mbooleem lu baax jeex na, mënatut cee def dara. Ndax bu fekkoon ne mënoon naa ñëwaat, sëriñ bi gis nga li mu ko wax, dane wa aqrabul ashyaa lil amwaat raddu ila dunya ma al xayaat wala shu'aatin faqat li amalu saalihatan tanfau in qafalu. Sëriñ Tuubaa dafa ne ñi gën a ñi faatu tey jii, liñ gën a bëgg, boo leen demoon fekk leen foofu, da leen di wax ne loo leen bëgg, loo leen gën a bëgg, da leen di wax ne dellusiwaat àdduna. Maanaam ñi faatu, boo demoon fañ tëdd nga ne leen loo leen gën a bëgg, dañuy wax ñëwaat àdduna. Ndax lan? Donte benn saala wala benn seconde wala benn minute la wala benn tierce la, xeebuñu ko ngir mën a jaamu suñ borom, bu ëllëgee leen fa mën a jël. Noo tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne doomu aadama bu fekkee dafa bëgg a jëriñu, bu faatoo ay njëriñam di ko continuer di ko fekk foofu, ci ñett yi lañ koy amee. Muy ban ak ban? Mooy sarax bu mu fi defoon bàyyi ko, muy waqfu llaahi, maanaam defoon fi, gasoon fi teen moo xam, wala bàyyi fi école boo xam ne ñu fiy jàng di ci jëriñu, wala lu mën a saraxal jaariya, wala benn mu jàngal doomam, doom ji di ko dese di ko ñaanal, wala mu am xam-xam jàngal ay nit ñu am xam-xam, ñooñu di ko jàngale waat. Kon xam-xam lu am solo. Kon bu ko boolee foofu, nga xam ne kii am jàng ba am xam-xam ba noppi, bu faatoon sax, maanaam ay lu baaxam dootul arrêté ba faw, kooku mooy kii am xam-xam. Kon loolu mbokk yi nañ bàyyi xel loolu, day na sëkk ñu bàyyi xel bu baax, xam ne li ñuy nekk wopp du caaxaan, te mooy texe àdduna ak texe àllaaxira. Kon ku ci nekk war ngaa mën a góorgóorlu bu baax. Kon itam ci waajur yi, loolu itam da leen di concerné, parce que képp ku faatu sa lépp dog ba mu des doom ju baax goo xam ne da nga ko fay bàyyil mu lay ñaanal, ñu koy bind say tuyaaba, war nga fee fexe ba góorgóorlu am doom ju mokkal alxuraan, war nga fexe ba góorgóorlu am doom ju am xam-xam bu mën le faatu.
Waaye boo bàyyi fi góor goo xam ne wala boog doom joo xam ne nu mu neex mel, xamul kuy waajuram, xamul lan la war a ñaanal waajuram, kooku wala iyaazu billah. Kon mbokk yi, mu ngi noonu. Kon bu ko defee sëriñ bi tënke ko rek ci ne naa il kawaiba wal gawaaniya waatazil in tadlu min haala min ridan la taslam. Ginnaaw bu la digalee loolu yëpp, waaye am na ci loo xam ne dafay gàllankoor doomu aadama, te ñëpp xam nañ ne lu baree bari la, waaye nag bi ci gën a siiw bokk na ci jigéen. Nga ñëpp xam nañ ne jigéen yàqal nañu baree bari ci gaay Yàlla yi, ñoom bil siis ak ñoom ñëpp ay jigéen ñoo leen yàqal ci seen diggante ak seen borom, te yàgg naa yàqal, yàgg naa yàqalaate, ndax suñ borom nee na inna kaydakunna azim, moom seen pexe mooy màgg, moo gën a màgg sax pexem seytaane. Kon sëriñ bi nee na loolu nag balañ cee dëgg na nga daw ñu bari, na nga leen daw bu baax. Naa il kawaiba mooy xale yeeg jànq jeeg jeeg ñeeg ñëpp. Boo bëggee am xam-xam wala boog nga am alxuraanul karim, da ngay fexe ba rocc sa xel ci ñoom, man leen woon ginnaaw, donte jamono ji yombul lool, waaye nga def sa kem kàttan sa diggante ak sa borom ba suñ borom mën na ci fekk ak yërmandeem dimbale ci nga woon leen ginnaaw, ndax ku leen wone ginnaaw itam ci alkane ngay dëkk ak rëccu kese. Loolu sëriñ bi wax. Kon loolu leçon la boo xam ne ñëpp ñoo ci war a góorgóorlu, bàyyiwaat ko xel baax. Sëriñ bi tëjee nag nee na laa tastari dunya bi uxra ya fata man baa nuuran bi duja fa sa yandam. Mu tënkaat wax ji yëpp, wala boog lim tàmbalee woon ba fi mu yem yëpp, loolu tënkaat na ko. Mooy ki yeewu dëgg day fexe ba bañ a jaay àllaaxiraam jënde ko àddunaam, ndax wala al axiratu xayrun wa abqa. Alquran dafa ne àllaaxira mooy dëkkuwaay boo xam ne day sax dàkk. Waaye nag ñëpp xam nañu tey jii ami milliards yu sax dàkk wala boog 1 million bu sax dàkk moo ma gënal am milliard boo xam ne tey suma suba du ma ko am, maanaam am ko tey ci saa si ñàkk ko. Loolu exemple la ci, maanaam am jàmm ba faw moo gën jàmm joo xam ne tuuti nga koy am ñàkk ko ba faw. Kon nit ku muus dëgg day fexe ba àllaaxiraam lay gënal addunaam, àllaaxiraam lay gënal addunaam. Wa man yabtaghi ghayra li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax moo ko wax, nee na na nga jël sa àdduna la, na nga soxlawoo àllaaxira laa bëgg a wax, waaye bul fàtte sa cër ci àdduna. Kon ñoom ñaar la yoo xam ne boo demoon bay ñàkk ñaar, na nga fexe ba ñàkk àdduna waaye bu ñàkk àllaaxira, ndax àllaaxira mooy kër goo xam ne buñ fa xasee dem amul génnaat ba faw la. Àllaaxira wala boog àdduna gii ñu nekk, lu fi waaye gudd fan gudd fan mën naa bañ a dépassé 100 ans, 100 at. Te bu faatu woon tey jii day mel ni sax musta jaar ci àdduna. Kon nag àdduna gu gàtt bu néew bu bëri ñàkk solo gi, bu ñu ngalawaay bu ñu ko jëndee àllaaxira. Te Sëñ Tuubaa leeral na ko bu baax. Dañu wax ne sëriñ bi dafa décrire maam àdduna nu mu mel, mu misaala ko ci ne àdduna mu ngi mel ni mag mu màggat moo xam ne dafa xubidaas, amutul dara, maanaam kanam gi ras, lépp loo xam ne rek da nit dina ko yor ci taar, loolu dañ na ci moom. Mag moo xam ne sax bëri sax baaxatu far Yàlla, amul benn cër bu baax ci moom. Mu dem fi ñuy defaroo, maanaam mu dem salon bi masque, def ay farage, def li nga xam ne moom la jongam yi def léegi jamono ji seen xew yi, ba mel ni xale boo xam ne muy am 20 ans wala boog 22 ans, maanaam jongoma lool. Nit ku amul xel li muy def mooy bu gisee màggat moom moo xam ne dafa defaru, day jàpp ne dal na ci, commencé ko nag taxawu ko nag ba am ko, di ko ut, di ko ut ba am, wax ak moom, wax ak moom ba am ko. La muy def mooy bu ko amee da ko indi këram, bu ko indee këram nag, bu ko futtee ba mu set, sang ko ba mu set, gis na mel day, li muy def mooy day jël loxoom fëgg ci ëkk bi, maanaam dar boppam bi ne xam na maanaam ñàkk na ba faw. Noonu la misaal àdduna, maanaam dalay won ne moom kat dafa rafet, dalay won ne moom kat dafa taaru, dalay won ne moom kat du jeexal dara, nga topp ci moom te doo ko jot mukk. Bu naaw bo bu la yëgalee ne si boppam ne jot nga ci dara, mu wonal la boppam ne la man kat duma dara, ka boobaa day fekk jëf wees. Kon nañu bàyyi xel bu ñu jënd mukk mukk suñu àdduna, suñu àllaaxira, suñu àdduna. Kon loolu laa amoon yéene jàpp ne dinañ ko bokk ak partager ak mbokku jullit yëpp. La ci jub itam suñ borom la, la ca dëng bëri na, waaye ñun la. Waaye nag in uridu illa islah, maanaam luñ ci jublu rek mooy yëwënal. Waaye li suñ ñaan suñu borom rek, comme ni ma ko ubbee woon, mu boole ci min al qawmi allazina yastami'una al qawla fa yattabi'una ma ahsana. Ndax waa ji waxoon na ko, Imam Malik yaakaar naa moo ko waxoon, Ne kenn amul kenn kuy wax ci ñun lu dul dañoo jël lenn li bàyyi lenn li ba mu des borom barak bi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi rek moom mooy wax ñu jël lépp, waaye ku mu mën di doon ci ñun boo waxee dana am lu baax la mu wax, waaye dina am ab safaan bu mu wax. Safaan boobu nag ñu teg ko fële, la mu wax ci lu baax ñu jëf fas yéene ko jëfe. Kon yéen suñu borom may ak dégg ak topp. Ñu ngi delluwaat di wàcce kàddu yi ci gën a santaat mbokki taalibe yi, gën a santaat ñi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi yëpp. Comme ni ma ko waxee woon rek, xafoor mi day suñu kóllëre boo wóllëre boo xam ne nim wax nañ ne doon conférencier tax teguñu fi, waaye xëy na mën a wax itam teguñu fi, waaye kóllëre moo ñu teg fii suñu diggante ak moom ak sëñ Moustapha mi ak ñeneen ñëpp, ñëpp xam nañ ko seen. Kon bu jëlee def lii wax nañ ci donte lu mu néew ne nañu waajal lenn ngir fàttalante ko itam, leen ci sawar ngir mën koo fàttale suñu rakk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci yoonu jamono bi. Kon ñu ñaan suñu borom lañ fi wut ci daara ji suñu borom yombalal nañ ko, moom itam li mu bëgg ci daara ji itam suñu borom yombalal ko ba mën koo def ci ñoom. Ñun ñi nga xam ne itam wax dëgg Yàlla ñëw nañ teew ci jotaay bi ngir dara jaar ko, ngir jàpp ne suñu bopp lañ ko defee itam, Yàlla nañ suñu borom doole xéewal. Sëñ Amadou, ñu ngi leen ziyaare waat bu baax, di la nuyuwaat bu baax, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di wàcce foofu kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Kon dañu jégalu bu baax di wax ne liggéey bi day war a tàmbali, dañuy dagaan ci mboolem ku fi nekk ñu wax ne dañoo bëgg a dugg ci biir, bu ñu xewloo ba noppi dellusiwaat ci biir baax bi. Ndax wax nañ ko léegi, gone yi doon tere alxuraan lenn la ci luñ doon jàng, doon bàyyi seen wajur yi seen kër di ñëw ci daara ji, bu bés jot ñu laal ko tuuti ngir seen wajur yi xam ne gone yaa ngi jàng. Waaye li ci ëpp solo ngir wajur ñu àgg pas-pas ak doomam, ba doom bi bu toogoo nar a dagan naka mu jàngaloo ko, wala doom bi bu ko wajuram nar a gàllankoor mu nangoo jàng, mooy li nga xam ne moom la suñu aadama ñu wàccee te moom la sëriñ Moustapha Ndiaye ñu war a jëlaat, waaye moom la Oustaz Amadou Ba war a defaat mu conférence bi. Mooy puso bu dee boo ko ñëwee ci yére def ca buum te fasoo ko, loo ñëw lu bëri boo rëccee rek dalay topp, waaye boo ko fasee rek bu àggee ci pas-pas ba day taxaw. Kon li doole pas-pas mooy waxtaan, li doole pas-pas mooy soññe, li doole pas-pas mooy xam-xam. Xam-xam nag comme mënuñ koo jàng ci ñeneen ñi, ñeneen ñee ko jàng di ko jox doomu aadama yi, dañoo xam ne déglu gi day farata ci ku jàng ak ku jàngul. Ndax loolu sëñ bi wax, loolu sëñ bi wax dina tax kenn ku nekk ci ñun boo fi jógee boo jëfee doo am gàcce, dina tax kenn ku nekk boo fi jógee boo jëfee am ndam. Ndax sëriñ bi daf koy wax, yaa ma'shara tulaab in xiftum xajal fa xaddimu ilmi ila al amal. Yéen waxambaane bu ngeen ragalee gàcce, lépp lu ngeen def na ci xam-xam jiitu. Kon dañuy dagaan bu ñu amee ba pare ñoo xam ne liggéey bu nekkoon 10 la, ñaar rek moo jàll. Ñetteel point bi nga xam ne moo toll boobu mooy li aadama waxtaanoon tëj ko léegi, ñu déglu ko ngir déglu am ci njëriñ loo xam ne buñ ci jógee ëllëg danañu may ak yóbbal ba àgg ba ñu jëm. Teewlu waxtaan bi ñu ko wax jamono ju ne yombut ci nit ñu ko xamul, ndax seytaane ci laxasu, ndax déglu lu neex lu mu baax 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 moo gën ñoo daraja déglu waxtaan ci xam-xam. Kon waxtaane xam-xam ak déglu xam-xam moo ëpp daraja foofu déglu lu baax ak la muy neex neex. Bon nañ ko bàyyi xel bu ñu añee, kenn ku nekk ñun bàyyi xel ne añ ak naan ak xéewlu raxas ba set naan bu sedd moo la téye dellusiwaat biir baax bi. Ñoo ngi koy dagaan rek ngir képp koo xam ne bés bi daf la ñor, daf la ñor moo tax nga ñëw. Ndax ñi fi ñëw ñëpp ñu ci sori, ñu jóge Dakar Jiwaalo, ñu jóge Touba ak ñi ci dëkk bi, diggante fii ak kër Jaaju Fall bi bu mu gàtt gàtt nit du ci dox ay tànkam ci lu ko ñor. Bon ko doomu aadama doxee lu ko ñor la. Bon ñoo ngi ñaan ñu àggale liggéey bi bismillahi rahmaani rahim, ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale bismillahi rahmaani rahim, te loolu yëpp mooy déglu ak teewlu, ndax gàddu wax kat la koy teral mooy teewlu ko te déglu ko. Rawatina nag ñun waa daara, ndax nit ki doomam it waroon koo fekk mënoo koo fay, ndax sëñ bi dafa wax.